Mame Diarra, nuyu naa la.
Fay naa la.
Magu jàmbur, ci loo ne?
Maa ngi ni sant bu baax.
Yaa ngi belli de, def nga de.
Baal naa la.
Mais tey lan moo waroon sa teewaay fii?
Bon, sama teewaay fii mooy Grand Lay ak Sapa, ñoom ñoo ma fi andi, parce que Sapa suñu xarit la, suñu sœur la, suñu lépp la, macha Allah. Mu nekk nit bu baax, nit bu dal, nit bu nga xamante ne dafa am personnalité, surtout am classe. Donc su amee xew digal ñu ko te ñu bokk di nga mouvement reçu, donc li rafet mooy ñëw, ñu ñëw ndokkeel si ko. Grand Lay nag moom, man daf ma takkoon ba àdduna yëpp yëg ko. Tey mu dem woor ma, sama takku dënn laa jël si.
Yow kay sa takk dënn laaj ko en haute voix mu dégg.
Non, Grand Lay, sama takku dënn andi ko wala su ma wàccee du neex.
Mais tey ci biir loolu nag ñu ngi lay gis yaa ngi évolué bu baax ci milieu cinéma bi, ndax nee naa la bu ñu la xamee série boobu di Madior ak Dior moo tax nga joué ci double rôle yi. Waaye tamit jamono ji yaa ngi bayoon sa waar bu baax ci série bi nga xam ne moo di Njabar, ñëpp daal di apprécier. Nan nga dundee loolu ak sa intégration biir Evenprod?
Bon, dëgg la, Madior ak Dior moom dama naan foofu famille la. Xam nga famille bi nga xamante ne nii ci nga bokk moom, mënoo lu dul di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla maison bi jëm ca kanam, ca kaw ci lu baax, di ñaax gars yi nañ xaar saison 3 Madior ak Dior, bientôt rek day ñëwaat, ñoo ngi ci kawam. Quant à Evenprod nag, moom tamit dafa nekk maison boo xamante ne nii maison bu baax la, bu mag, di liggéey ak professionnalisme surtout. Donc man dama toog rek ñu woo ma na ma casting am na Evenprod, ma dem def casting bi, après ñu jël ma. Donc noonu laa duggee Evenprod, mais réccu ma ko aussi, macha Allah.
Ci biir loolu nag ñu gis li nga xam ne moom ngeen doon wane moo de maanaam sëriñ duñ ne amul, waaye tamit jarut a gëm de trop.
Waaw, sëriñ damay dégg ñu naan ku ne sëriñ amul daf la jàppul. Effectivement sëriñ dafa am, mais ki nga koy wax mu di ko gëm mooy ki mu jàpp, mais ku ko jàppul mënoo ko gëm, parce que jamono dafa toll fu nga xamante ne nii dama ne nit ñi lépp lu ñu ñàkk ñoom sëriñ moo leen ko xañ, waaye lépp lu ñu am aussi dañuy jàpp ne sëriñ moo leen ko may. Donc dañuy dem ba finalement dañuy fàtte Yàlla, alors que Yàlla moom mooy dogal. Sëriñ biy ñaan mu nangu, Yàlla moo ko dogal. Sëriñ bi ñaan aussi mu bañ a nangu, ci Yàlla lay jaaree lépp. Donc mi ngi noonu, buñ ko jàpp torop torop, mais buñ ko banaliser trop aussi.
Ñu gis na nag boobu ba léegi nag ñu ngi lay dajeeg yow ci mariage yi, mariage bu xew yaa ngi fa. Léegi nag yow sa mariage bëgg naa xam man Nabou kañ laa ciy teew.
Man maa dootul dem mariage. Non, bàyyi naa dem mariage. Mariage bu ma dem nga fekk ma fa. Ay waay, kañ lañ may takk Nabou? Bis buñ may takk.
Mais ana ki fi nekk, Jaara ki fi nekk, woo ko, mu ngi lay xool, nee ko na ñëw.
Ma Nabou yow bu fekkee da nga bëgg jabar ñëw, man damay dem, xaaruma la de.
Nee ko mu ngi bëgg a yéex, dañoo sonti dajeeg yow ca mariage.
Man xaaruma la de.
Mais nag ci biir loolu nag ndeysaan nga nekk nit ku baax, nit ku ma man moom dama laa sonal yeb la ba fu ma too fu ma dajeeg yow rek sonal la.
Non, loolu du dara, yow sama sista nga, parce que man tamit dama lay sant ay liggéey ay yenn heures yi. Parfois da ngay nekk ci ay xat-xat, mais dama lay woo: "Nabou, dama soxla nangam", da nga koy def sans hésitation. Loolu aussi dama la ciy remercier bu baax a baax a baax, parce que liggéey bi dama naan yombul, jot bi yombul, mais saa yu ma la woowee: "Nabou, liggéeyal ma sa nangam lii ak lii", da nga ciy dem ba mu baax. Donc yow tamit.
Mais ani Alima sa doomu ndey?
Sama doomu ndey mi ngi fi, Alima.
Borom Njabar.
Borom Njabar mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi def ba mu.
Xaar deuxième saison Njabar.
Ah bien sûr, c'est bientôt, incha Allah dinañ ñëw dal ci seen kaw, parce que Njabar moom xam nga ne ñëpp a koy dund te mi ngi ci kër yëpp. Donc phénomène la boo xamante ne ni société bi ñoo koy dund. Donc pour nga génn ko du nekk loo xam ne dafay jafe, parce que ñëpp dañ ciy gis seen bopp daal. Mi ngi noonu, macha Allah, nañ ko xaar léegi rek.
Ko xaar beneen yoon bu ma lay dékkaat micro, bëgg naa mu nekk sa mariage.
Ah amin, Yàlla la Yàlla, Yàlla Yàlla nangu ñaan waa ji, Yàlla dégg sa wax ndax mu ñëw. Non, da nga war a ñëw nag waxtaan wax dëgg sa la. Non, dafa jot.
Eh, dafa jot, yaa ñuy dégg, ñëwal.
Ñëwal gaaw, yaa ngi ñuy dégg.
Merci beaucoup.
Allez, au revoir.